Concernant Karim Wade, su fekkee ne conseil bi dafa invalider la candidature de Karim Wade, fondé wu ci li nga xamante ni moom moo di la mu defoon sur sa déclaration sur l'honneur, ni ñàkk na li nga xamante ni moom moo di nationalité française am. Ak te mujjantal ga la lu ni mel doog a am. Même chose am ci kaawu Rose Wardini. Conseil bi donte ni indiwu ci ay leeral, parce que conseil bi li mu wax moo di dañuy maintenir les 20 candidats. Kon dans ce cas là, conseil bi mën nañoo jàpp ni seppeeku ci Rose Wardini su fekkee dafa jàpp dañuy maintenir les 20, alors que même cas wu Rose Wardini moo valable pour Karim Wade.
Xam nga, foofu rek c'est un problème, parce que jàpp naa ne Rose Wardini moom, bu fekkee affaire double nationale li tax ñu def ko en garde à vue, Rose, elle est exclue, bokkatul. Te charte bi, lii Conseil constitutionnel wax moo lay won ne tey jii 20 candidats yi ñu jëloon, ñoom ñooy dem ci élection yi, encore une fois.
Ce qui veut dire que ne Rose a ngi ci biir ba tey.
Rose a ngi ci biir.
Oui.
Mais Rose, elle s'est auto exclue, parce que Rose tey jii mënuñ jiiñ liñ jiiñ Karim Wade ba tax ñu génn ko ci élection yi. Rose ñu jàpp ko ci pour loolu, def ko en garde à vue, pare mu bokkaat ci élection yi. Loolu incohérent, maanaam c'est incohérent. Mënta nekk.
Mais conseil bi indiwu ci leeral.
Voilà, indiwu ci leeral. Mais loolu jàpp naa ne ñoom war nañ ci indi leeral.
Cas la bu am solo bu nga xamante War nañ koo leeral.
War nañ ci indi leeral.
C'est important.
Parce que tey aussi, gis nga, li ñu mën a jàngat bëri na façon. Gis nga pend mën nañu xëy njiitu réew mi démissionné, président Macky Sall, kenn xamul luy xew. Mën nañu xëy mu démissionné. Bu démissionné, luy xew?
Lu xew?
Il faudra reprendre tout ce processus électoral là.
Mais est-ce que tout c'est le but recherché? Parce que ñi ngi naan au-delà du deux, bu fekkee ni parvenir wuñ tey jii à trouver une date, amaana processus bi dañ koy reprendre. Te dans ce cas là, ku mel ni Karim Wade, lu ni mel dina ko bénéfique.
Waaw, mais est-ce que dina ko bénéfique bu fekkee ne tey ji Conseil constitutionnel ci li ñu sukkandiku woon? Parce que man jàpp naa ne Karim Wade, ils ont joué, ils ont perdu. Le PDS a joué et a perdu. Mënuñu toog tey nag ci réew mi ñu ne non, dañuy reprendre élection yi. Ñu daanoon Karim Wade de double nationalité, ñi naan biir nationalité, du double nationalité. Ñu toogaat ñu ne dañuy reprendre les élections, indiwaat Karim Wade. Kon d'abord il faut abroger la loi sur la double nationalité ba pare, muy beneen mbir. Mais mënuñu jël Karim Wade, jëlee ko ci tuumaal ko ci ñaari nationalité, bu française ak bu sénégalaise, ba pare jël ci en garde à vue Rose Wardini, ñu tëggaat élection yi, ñu ne Karim non, yow léegi set nga, ñëwul bokk, non.
Mais kon jàppoon ni Conseil bi moom moo waroon faire plus court.
Fii bu amee kenn ku ñu war a setal.
Seppi ni ci keccet, doonte ni am na ay juristes yu ne lu ni mel constitution bi da koo dàq. Maanaam tey jii comme xas nañ ba valider, mënuñu seppi ki di Rose Wardini. Mais kon dans ce cas là, est-ce que tëggaat processus bi imposé wul? Parce que bu ñu xoolee tamit ba tey kaawu Karim Wade, bu ñu seetaanee ñu dem ci ay élections et que Rose Wardini mu bokk véritablement, lu nu mel moom maas mu lu waaye gàtt dégg-dégg xam ne injustice lañ ko mën a tuddee nag.
Ah, mais injustice mënta weesu loolu, injustice mënta weesu loolu. Mais nag aussi, Conseil constitutionnel, c'est la plus haute juridiction de ce pays. Bu fekkee dafa basé wu ci te puis, mais Conseil constitutionnel bu bàyyi Karim Wade mu ñëw jàllaat, mais day dëggal tuuma corruption yi. Conseil constitutionnel, liñ ko tuumaal ci corruption ci mbirum Karim Wade, ñu ne nañ tëggaat élection, mu ne Karim kay bokk. Déedéet, Conseil constitutionnel dafa war a dëggal boppam.
Est-ce que kon du conseil bi su defee loolu dafay nangu ni juum na ci yenn cas yi, comme notamment cas wu Rose Wardini?
Wax ne Waaw, mais xam nga, de toute façon man dama jàpp ne du fait que dañoo am ay preuves palpables ci Rose Wardini, li écarte Karim Wade moo écarte Rose Wardini, encore une fois. Parce que aussi li tax ñu écarté Karim Wade moo tax ñu jël Rose Wardini def ko en garde à vue. Xaw ma nag manigance la woon, xaw ma pièce théâtrale la woon, parce que nuru na ko loolu aussi. Waaw, parce que le fait que tey jii ñu ne Karim Wade moom ci boppam, tuuma yi ñu teg Rose Wardini moom lañ ko teg, jël Rose Wardini def ko en garde à vue, Karim Wade mandat d'arrêt lañ ko waroon lancé kon.
Waaw, loolu tamit de dëgg la.
Absolument. Léegi nag bu ñu écarté Karim Wade ci élection yi, mais Rose Wardini, bu fekkee ne liñ koy tuumaal dëgg la, mbirum double nationalité boobu, donte Conseil constitutionnel validé woon candidature, et dafa am benn sew sew bu ci nekk. Parce que aussi Karim Wade, bi ñuy invalider candidature am, dafa amoon sañ-sañ bu yeneen candidats yi amoon, déposer recours ci Conseil constitutionnel. Moom la Amadou Ba def ci Cheikh Tidiane Dièye, def ko ci Bassirou Diomaye Faye, déposer recours pour ñu annuler seen candidature.
Far Conseil constitutionnel neenal loolu. Mais aussi moom la may Thierno Alassane Sall def ko ci Karim Wade, mais defuñ ko ci Rose Wardini aussi. Sew boobu mi ngi ci.
Te donte ni ca jamono yooyu déggoon nañ Karim Wade bu ne moom xam na ni am na yeneen candidat Yoo xamante ni même cas am la.
Absolument. Mu ngoog.
Te moom dañu am na yeneen.
La décision du Conseil constitutionnel est irrémédiable. Amul, moom moo tànn 20 candidats yi ba pare, ñu war a jëm ci élection yi.
Waaye léegi cas boobu naka lañ ko fas Naka lañ ko mën a résoudre?
Cas Wardini. Parce que problème la. Problème bi mooy Léegi bu fekkee dañoo maintenir 20 yooyu, mais est-ce que le cas Rose Wardini amoon na ko dugal recours?
Parce que bu fekkee dañoo maintenir 20 yi moom ba tey.
Rose Wardini dañoo xëy rek ñu jékki-jékki dégg nañu waa, mais ñu am na benn candidat aussi, ay candidat, yeneen candidat am na sax yu ñu fi tuumaal candidat belge, nationalité belge ak Allemagne. Waaw.
Suisse sax amoon na.
Suisse sax am na fi, mais saa waay mbir mi leeragul de. Mbirum double nationalité bii dañu war a xoolaat lan la ba pare.
Dëgg la.
Parce que bëri na candidat tey ji yu taxaw naan c'est des Sénégalais, or que ñu ngi làq beneen nationalité. Mais nag le processus électoral, on peut pas l'interrompre ci ay accusations wala ay suspicions, encore une fois.
Léegi au-delà du deux cas bi tamit, naka moo di Mame Diop mu am 90 jours mu organiser li nga xamante ni moom moo di élection, te lu ni mel gis-gisu juriste yi sax nee nañ loolee la charte yi wax, mais est-ce que dina yombee noonu, Mass Mboup?
Non, nekk na loo xamante ne nag mbir moomu je pense que du yomb, mais nag moom moo tax ma ne la Conseil constitutionnel moom moo habilité woon tey jii woo acteurs yi jàpp date, mais li tax mu jël mbir mi delloo ko ci njiitu réew mi. Te njiitu réew mi Voilà, mu une bonne fois pour toutes mu jeex.
Une bonne fois pour toutes. Ça aurait été plus court.
Man dama ci amoon benn xalaat bu ñu ñuy wax nangam, def naa ko sama post Facebook sax, gars yi di wax, ma ne leen mais le 25 bi nañ ko jàpp mu jeex, nañ waxtaan. Gis nga, Sénégalais yi soxlawuñu campagne électorale encore une fois bu bëri. Sénégalais yi ñoo la gën a pare, bis bu rafet lañ doon xaar pour teggi fi lii.
Mais am nañu bëgg campagne de.
Waaw, campagne nag tey jii ñi ko bëgg.
Ñoom coalition Diomaye nee nañ ñoom dañoo bëgg campagne.
Ñi ko bëgg mooy ñi pareegul, mais ñi pare dëgg, 2 jours wala 3 jours campagne wala 5 jours campagne doy na sëkk, parce que Sénégalais yi ñoo pare ci boppam. Élection yu mel nii mësta am Sénégal. Gis nga, Sénégalais yi boo duggee mairie jaay gerte caaf ak ñiy jaay ndambeek jaaykatu ndékki yeeg ñëpp dañu pare woon xoolal pour dem ci élection yii, mais faj seen mer gi ñu faje ko, dugal seen carte ci urne yi. Sénégalais yi pare woon nañ pour di jëlee fi lii. Moo tax à leur grande surprise bi affaire bi jugee, mu metti leen trop. Mais Conseil constitutionnel encore une fois tey jii jàpp naa ne président de la République dafa ameel askan wi date. Man daf ma dama jaaxal ba léegi lu tax tey jii ñu naan concertation benn par benn, du woo Mamadou Diallo fi, woo nangam fi penn par. Non, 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 nañu woote tey jii ñëpp toog ñu waxtaanee lii, ñu libéré Bassirou Diomaye Faye parce que candidat la, libéré ko mu ñëw bokk ci waxtaan woowu, mais ñu jàpp date boo xamante ne mais du génn ci mars bi. Dégg naa nag ay waxi caaxaan, man ñi xam ma dañoo ragal xiif xaw ma, mais comment nu ñu mën a war a dem élection ñu naan weeru koor? Non, koor kenn du ci organiser élection, ay caaxaan la. Mën nañu jàpp date, waxi caaxaan la, mais koor ñi ñaa ngi liggéey.
Am na sax ñu naan 25 mars dafay tombé ak anniversaire du sëñ Babacar Sy donc.
Administration mi ngi dox weeru koor. Non, yooyu yëpp daanaka yooyu ay waxi naxa sa xandang la rek. Mais je pense que weeru koor le 3 wala le 10 war nañu mën a jàpp ay élection, Sénégalais yi dem, parce que weeru koor sax mooy gën a neex. Da ngay xëdd, boo xëddee, mais 6 heures du matin da lay fekk ci, boo julee fajar da lay fekk ci kii bi, centre bi.
Kon daal yow jàpp Date bi daal war nañ ko gaaw jàpp ko ci weer bi ñu nar a dugg muy mars.
Buñ ko defee weeru koor. Absolument. Muy waruñu, attention, waruñu génn mois de mars, waruñu génn mois de mars, parce que bu ñuy teen defal ba jëm ba war a mën a dépasser 2 avril, mais boobaa je pense que processus électoral bi yëpp dañ koy reprendre. Dañ koy reprendre encore une fois. Kon bu fekkee pare nañ pour dem élection, bu fekkee ay deal ak i ndëgg sërëx amu ci, je pèse bien mes mots, bu fekkee ay deal ak i ndëgg sërëx amul ci fii ñu jëm nii.
C'est le moment de le prouver.
C'est le moment de le prouver.
Opposition bi yàggoon wax ni ànduñ ci report, fii la ñu war a xamee seen taxawaay parmi les 20 candidats.
Am na ñoo xamante ne bu ñu sañoon dañuy reprendre mbir mi. Am na politiciens yu bëri taxaw ci plateau yi di kaasaka di yuuxu, naan non, il faut respecter le calendrier électoral, nangam sangam nii nii nii. Bu ñu demee xoolal waaye yàlla nañ ko annulé waaye ñu mën a bokkaat. Si ñu bëri bu ñu sañoon ñenn ñiy wax, te je parle en connaissance de cause, bu ñuy wax fii ci plateau yi bokkul ak bu ñu génnee li ñuy wax ci suuf.
Moo tax sax ñu ngi dégg ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci pouvoir bi naan xëy na tey ji dañoo jël lépp rek bëgg ko teg ci ndoddu Macky Sall, mais ñi nekk ci opposition bi ñoo gën a bëgg report sax.
Absolument, opposition bi am na ñoo xamante ne nii wii nii noo la li ñuy wax ci kaw bu ñu génnee ci mbooloo mi, mais bokkul ak li ñuy ruumanaat ci suuf.
D'accord.
Parce que bu ñu sañoon tey ji ñu reprendre élection yi, ñoom seen bopp ñu mën a bokk.
Alors président, ba tey ci logique am, mu ne dafa bëgg bàyyi fi réew mi nga xam day nekk réewum jàmm, réew mi nga xamante ni wax dëgg neex Yàlla, bu sañoon du bàyyi dara lu lëcc ci ginnaawam. Donc ci logique boobu.